Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne tàbbi nañu ci biiram, di Cheikh Ramadan al Mubarak, di weeru màgg, weeru tedd, weeru barkeel, weeru bari loolu ay ngëneel, weer woo xam ne weeru profito la, njëkkante jëf lu baax ngir ne promotion la ci yiwu ab jullit. Kon noo ngi ci ndokkeel ñëpp, di ñaan sun Boroom nii nu ci duggee, Yàlla kàttanal nu ba nu man koo joox ba matal ko. Dikkee jotaay boo xam ne jotaay bi ñu tuddee xurratu, bi ñu tuddee fardul ayni. Fardul ayni def naa baat bi rek, tur wi dara tegtale kon wet gi mu war a jëm. Dafa am farata yoo xam ne sunu Boroom daf ko gàll ci mboolem jullit ñi, tey farata yoo xam ne kenn mënu cee wutu kenn ku ne yaa ko defee sa bopp. Ni julli ware nga xam ne kenn ku ne la war ci sa bopp, kenn mënu la cee wut defal la ko. Koor kenn mënu la cee wut defal la ko. Boo yare janaba kenn mënu laa sangul. Yooyu nga xam ne faratay jëmm la ju Yàlla gàllu jullit bu nekk, loolu jullit bu nekk war na koo xam. Te Sëriñ Tuubaa sax ci bi muy lim ponk yi nga xam ne mooy ponki taalibe bi dëgg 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 li tax doon murid saadix, da caa limaale xam lu say faratay jëmm. Ne ba ca ñetteel moom la saalisuha ta'allumul furuudi al muta'ayyina bi tafridi. Kon émission bi nga xam ne diiru koor gi lay doon, ci loolu lay jëm, muy faratay jëmm. Gannaaw ci koor la nekk na, kon dañ koy tàmbalee rek ci jëmmi koor ci boppam lañ ca war a xam. Koor ñu xam ne mooy ñeenteelu ponkub lislaam. Suñ waxee ponk ci diine mooy loo xam ne su fa jógee jëf ji yàqu. Maanaam am mbaar, jën yee ko téye, soo dindee jën ya mbaar ma daanu, jën yee ko yanu nag, loolu la ñu tuddee ay ponk. Lislaam nag juróomi ponk la am. Ponk ñeenteel ba nag mooy woor weeru koor. Bu ne islaam ala xams: shahaadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaat wa itaai zakat wa sawmi ramadan, mujje wa xajji bayt la wa xajji bayt liman istataa. Juróomi kenn yooyu ñoo yoon lislaam. Ba ci njëkk mooy gëm Yàlla, mooy gën seere na Yàlla rek ay buur, gannaaw boo gëmee ci sa xol, seere ko ci saw làmmiñ, mooy ba ci njëkk. Su jàllee jëf ji koy tegtale, te boo ci jëkk mooy taxawal julli juróom di ñaareel ba, joxe asaka ci boo amee nisaab mooy ñetteel bi, ñeenteel ba nag mooy woor weeru koor. Weeru koor woowu nag kon dana aaj ñu xam lan mooy woor ci boppam, lan mooy woor. Jullit war naa xam lan mooy koor. Su fekkoon ni la te pose les questions ne lan mooy koor, war nga ko mën a tontu, war nga mën a tontu lu leer. Ak itam koor kan la war, gannaaw bu nekkee warugar ba noppi kan la war. Warees naa xam it lan mooy ay farataam, warees naa xam lan mooy ay sunnaam, warees naa xam yan lañ ca sopp, warees naa xam yan moo ko yàq, warees naa xam yan lañ ca sib, warees naa xam yan lañ ca nangu, warees naa xam it ay ngàntam ak fayak kafaara. Muy fukki yëf ak benn wala ñaar yoo xam ne bu ci nekk Jullit buñ bett laaj la ko war nga ko mën a tontu. Suñ ne lan mooy koor, su ma la bëggoon tënkal koor ci benn baat mooy dama lay wax ne mooy nga bàyyi mboolem bànneexi biir ak bànneexi pëy li ko dale fenku fajar ba jant so te yéene ci ak jaamu Yàlla. Ci gàttal loolu mooy koor. Bàyyi mboolem bànneexi biir yi ak bànneexi pëy yi li dale fenku fajar ba ca jant ba jant so te yéene ci jaamu Yàlla. Xam nga su fekkoon da ngaa bàyyi yooyu yëpp te yéenoo ci jaamu Yàlla doo ci ma yéenoo ci dara doo ci jële dara. Moo tax yéene mooy li ëpp solo ci jëf, mooy da ngay bàyyi ba noppi yéene ci ak jaamu Yàlla. Subaa loolu mooy koor ci tënk bu gàtt. Léegi nag kañ lay war ak kan la war? Kañ lay war mooy saa bu demee ba wér ne weer wi feeñ na, benn nga gis ko mbaa ñu gisal la ko gis gu wér. War na ci mukallaf mu weer weeru ko saa bu wéree ne weer wi feeñ na, ndax li sunu Boroom wax ne faman shahida minkum shahra falyasumhu, képp ci yéen ku gis weer wi na ko wor. Ku ko gis nag gis ga ak ñu gisal la ko benn la, gisal la ko gis gu wér. Waaye képp ko xam ne gis na weer wi ci tey mukallaf, war na ci moom mu yéene koor ba noppi xamle ko, xamle ne gis na weer wi. War na koo xamal kilifa gi joxe ndigal, war na ko xamal nit ña war a woor, yëgle ko. Su fekkee ne ko day waaju baax, ki ko gis day waaju baax, ku ñëpp seere ak baaxam, su ne gis naa weer ci sama ñaari bët, war na ci kilifa ga mu dëggal ko, nit ñi dëggal ko, ànd ak moom woor. Su fekkee dafa am benn illa bu tax nag kilifa ga dëggalu ko, ci misaal seel nañ ci moom ñàkk maandu wala yu mel noonu, kon sañ nañ ko ñàkk dëggal, waaye boo kenn du ci sukkandiku. Waaye moom mi ko gis nag moom waru gar la ci moom woor. Moom mi ko gis moom li fekk wér nañ gis na ko, moom daa war a woor donte nit ñi dëggaluñ ko. Te xam nañ li ñu tudde ashahrul xamar yi, ashahrul xamar yi ma ñu ko waxe ni ñuy waxee mooy weer wolof. Léeg-léeg mu doon 29, léegi mu doon 30 fan. Gannaaw saxut fenn na kon waru gar la ci jullit ñëpp ñu def yitte ci seen tug weer. Waru gar la ci seen tug weer. Weer wu nekk saa su amee 29, ñëpp war nañoo maase ci seentu weer wi. Am na ñun dañuy toog rek ba ca kanam ñu woote laajte ba xam fu weer wi toll, nga xam ñoom duñ ko séentu, waaye ñëpp ko war a séentu te def yitte ci séentu ga itam. Su fekkee gis nañ ko alhamdulilah, suñ ko gisul ne ñu matal fanweer weer wa ñu nekk. Ni yonent bi saas dafa waxoon ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma. Dee leen woor ci gisug weer tey woor ci gisug weer. Saa bu ngeen fekkente nag asamaan si dafa niir ne bu feeñut de, bu fekkee dafa niir ba gisu leen ko, matal leen Sha'ban 30 fan. Sha'ban lu tuwaay weneen weer mu mën a doon it, bu fekkee nag ko seen bu njëkk gisoo ko, da ngay matal weer woowu 30 fan. Waaye nag ñaari góor yu maandu fu ñu ko gisee rek, wala genn góor ak ñaari jigéen, subaa waris na caa sukkandiku. Su fekkee ñu maandu lañ sukkandiku ca loolu ngir woor, moo xam muy weeru koor, moo xam muy weeru kori. Loolu la boroom xam-xam yépp wala lépp ci boroom xam-xam wax. Ana kan la koor war nag, kan la war? Ba ci njëkk mooy ab julit, muy benn. Ñaareel ba mooy mu jot gént, mooy mu majeur te mooy mat mu kallaf. Ñetteel ba mooy mu doon ko xellu, mooy ko ànd akum xelam, ànd ak sagoom. Ba ko ñeenteel mooy mu am kàttan ga, mooy am na kàttan woor, wéere diwut, wéere di gu gàllankoor. Su dee jigéen nekkul ci jamonoy reegal ba mu tee ko woor. Ba ca topp mooy mu jot ci wooteeb lislaam, maanaam wooteeb lislaam ak ci moom mooy yëg na ne am na diine ju tuddi lislaam. Ñeent yi mooy daje nit ki koor door ko war. Su ne kam yi njëkk war mooy ab julit, kon dañ ci dégg kon ku dul ab julit muy ab yéefar koor waru ko. Su wooroon it soo fekk dafa ànd ak julit ñu war it koor ga du wér.
Ndax sart bi mooy day gëm Yàlla ba noppi di jullit. Suñ nee na jot gént mooy amum xel, maanaam mesure dañ ci dégg mooy warul gone, waaye teewut gone na soo waree koor ga dana wér, ndax da taamu nañ lool mu di ko tàmbali jéem ca ba mu ko waragut ngir ay cëram tàmm ko ba saa su demee ba jot gént ba nu mat mu kàllaf fekk mu tàmm ko man ko wéyal. Su ne na amum xel nga dégg ci ne kon warut ab dof, ki anutum xelam su fekkee ab dof la ci misaal, koor waru ko, su wooree koor ga du wér. Ki tàggoo sagom ci leneen it te fekk la ko tàggal sagom tegu ko boppam, subaat loola koor da koy wàcc. Misaal dafa xëm, dafa kiris maanaam wala meloon, waaye ki naan sàngara wala mu tux yàmba ba màndi, kooka la ko tàggal sagom moo ko teg boppam. Kon teggilu ko koor mooy ci jamono ji su waree koor gu du wér, waaye am na bàkkaar bu rëy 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 te war naa fay koor ga, war naa kafaara teg ca. Door na seet nu muy tuubi digg ma boromam. Suñ ne it na ko man mooy dañ ci dégg woon ku wérut ba mënu ko, koor waru ko te joo jamono. Ni ko noonu ki nga xam ne buñ ne itam na jot ki nga xam ne dafa am ngàntal, jigéen ji gis baax, gis reegal wala derite am doom muy meret, kooku it jamono jooju koor da koy wàcc, waaye ku ci nekk day fay nag bu jàlle, bu koor ga jàllee. Su ne na jot ci wooteeb lislaam mooy na fekk yëg na ne am na diine ci tudd lislaam. Ki nga dund na ba faatu yëgul ne lislaam am na, kooku Yàlla du ko topp dara, ndax sunu Boroom moo ne wa maa kunna mu'addibiina hattaa nab'atha rasuula, bala maa mbugal kenn nday fekk ma yebal ci sama ndaw ba mu wax ko li ma bëgg li ma bañ ma noppi. Su fekkee lenn ndawal lislaam ñi mu sëyee ci ma xamoon ne am na diine ci tudd lislaam, gëstoo xamoo ci dara, yëgoo ko, kooka lislaam du ko topp dara. Kon ñooñi ma tudd ku ci nekk koor dafa war su fekkee ngante daje na. Koor nag ñaata ponk la, maanaam ñaata farata la am? Koor am na ñaari farata. Farata bu njëkk bi mooy yéene. Ba ko ñaareel mooy téye sa bopp ci lépp luy waral dog, maanaam lépp lu yàq koor, lépp lu koy dog, moo xam lu dagal la moo xam lu daganul la, nga téye ci sa bopp mooy bañ ko def. Li ñu loolu tuddi jàpp mooy bàyyi. Xam nga jàpp am na jàpp gu tudd téye, waaye su ne jàpp ci koor nag mooy téye sa bopp, mooy téye sa bopp ci nangam nga xam ne doo ko laal daal, doo ko jege. Bisub lëm nag li ko lay fenk fajar ba ci sow jant, ndax suñu Boroom ne wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajri summa atimu siyaama ila al-layli. Na ngeen lekk te naan ba kero leeru bëccëg bi di feeñ ci lëndëmu guddi gi. Xam nga baatu xayt am na ñu koy ak ñu koy tuddee wëñ, am na ñoo xam dañuy wax ne boo demee ba xam boole ñaari wëñ gu ñuul ak gu weex xàmmee leen rek mooy loolu, waaye jubluñ ci wëñ yooyu. Lim julli ci wëñ gu weex gi mooy leeraayu bëccëg bi, lim julli ci wëñ gu ñuul gi mooy lëndëmaayu guddi gi. Mooy su ne ba nga xam daal mi ngi fajar a ngi jot rek, nga xam ne yaa ngi tàmbali xàmmee leeru bëccëg bi ci lëndëmu guddi gi, soo faafa na ngeen bàyyi lekk. Loolu nag koy jamono ju njëkk la ba montre amagut, waaye bi nee ba montre am nag léegi kon loolu day dàqu. Kon léegi ci montre la ñuy tegtalu. Am na calendrier ñu def, man mi at mu jot naa def calendrier boo xam ne dana xam li waxtu jàpp waxtu dog, comme sa sukkandiku ci loolu ci montre yi, waaye dootu fa nekk di génn di xool leeraay bëccëg bi yëpp, ndax loolu mën nga caa juum. Kon loolu mooy bi ci njëkk. Kon su ne yéene, kon ñaari fate mu fi mooy yéene ak bàyyi luy dog. Yéene nag xam nañ ne farata la ci julli, yéene farata la ci asaka, yéene farata la ci koor, yéene farata la ci xaj. Jépp jëfi jaam Yàlla goo mën a gis yéene farata la ca. Soo ko ca bàyyee jëf ja yàqu. Sooy jàpp te yéene woo, njàpp ma baaxut. Sooy julli te yéene woo, julli ga baaxut. Jëf jooy jëf te yéene woo ci, jëf ji du baax. Kon yéene farata la ci jaamu Yàlla goo mën a doon, gépp ko xam ne jaam bi dana ci jaamu Borom subhaanahu wa ta'aala, Yéene farata la ca. Tey xam nañ ci barab yu baree bari ci téere yi ne yéene mooy alxasdu almuqaaran lil fi'l. Jublu gi mooy li la tax di jëf, jublu gi nga jublu ci sa xol, muy jublu xam ne dafay lëkkaloo ak jëf ja, dafay jëk la ko jëf ja nga xam ne moom ngay teewle ci sa xol, waaye dañu lëkkaloo mubashara, mooy yéene jëf ji dañu lëkkaloo mubashara, mooy dañu sësaloo, nga xam ne yaa ngi yéene ca ponk ba njëkk ca ponk jaam Yàlla ga ngay def. Ci misaal bu dee njàpp, xam nga sëlmu mooy farata bi jiitu ci njàpp, moo tax booy sëlmu foofu nga yéenee. Bu dee sangu fa ngay xubbi ko, fa ngay tàmbalee ci cangaay la, kon foofu nga yéenee. Beneen geneen jaam Yàlla gu mën doon noonu la. Ba mu des koor nag, koor mooy jaam Yàlla goo xam ne yéene jëf ji mën nañoo ma ji jokkaloo. Bu dee bu dee njàpp yéene jëf ji dañu jokkaloo. Su dee julli yéene ja kabar xarmal dañu àndaloo, dañu lëkkaloo. Waaye koor rek mooy jëf joo xam ne yéene ja ak jëf ji mën nañoo bañ a lëkkaloo. Su fekkee dañu séntu weer gis ko ñu ne suba la koor, mën ngaa daal di yéene fa nga toll, xam nga wóoragoo ndax fajar la koor gi tàmbali, waaye mën ngaa daal di yéene foofa te yéene ji dana wér. Kon sàttuñ ca yéene ji nekk mubashara ak jëf ji ak koor gi. Kon dagan na nga jiital ko, ndax waxtu yéene lépp mooy guddi gi lépp. Képp ku yéene gannaaw bu jant bi sowee ci bis bi mujj ci Saabaan rek, mooy bis mujj ci baraxlu, su jant sowee rek man nga daal di yéene jénn yéene fas naa yéene woor weer wi. Jénn yéene jooju dana doy ci weer wi yépp li fekk dogoo nag. Waaye saa su demee ba ngant dab la nga dog ci koor gi nag, sooy tàmbalaat faaw da nga yéene waat. Waaye su fekkente nag dogoo benn yoon ba koor gi jeex, yéene ja nga yéene ci guddi gu njëkk ba tey mooy continuer. Ndax yéene jëfi xol la, daf bokk ci jëfi xol yi. Nit ki mën naa bañ yéen te xëdd rek, xëdd ba tey mën naa wutu yéene. Su fekkee yéene wa dara waaye ci guddi njël jot nga xëdd rek, mooy kii xëdd dafa nar a woor. Kon xëdd mën naa wuutu yéene ci dëppook mboolem borom xam-xam yi. Waaye su dee ci ngir mi sukkandiku muy ngirum Maliki yi nag, dañ ci sart yéene ji jiitu fajar ci gépp koor gu mën a doon, moo xam koor farata la, moo xam koor nafila la, faaw nga yéene lu jiitu fajar. Ñu tegtaloo ci xadis boo xam ne Ahmad ak Ibnu Habbaan ñoo ko solo, jëlee ci soxna Xafsa, mu ne Yonent bi saa sa newoon na man lam yajma'i siyaama xabla fajar fala siyaama la, ku yéenewul li jiitu fajar su kooree koor gi wérut, su wooree koor gi wérut. Maliki yi dañ ba tey dañ koy waral kon ci guddi gu njëkk gi, fanaanoo ko guddi gu nekk, waaye nag guddi gu nekk nga yéene yéene ju bees nag dañ ko sopp rek ci ngir boo ko def teewul koor ga dana wér. Mooy nga yéene jénn yéene ci guddi gu njëkk gi, teewul nag bis bu nekk balaa bët seen nga yéene waat yéene ju bees ca bis ba ca topp, loolu lañ ko sopp rek. Waaye soo ko defut yéene ju njëkk ji dana la doy walif koor gi li fekk dog amut nag. Ndax dañ ko layale ne weer wi dafa nekk ibaada muttahida, maanaam donte bis yu teqale ko mooy dafa genn jaamu Yàlla la, genn jaamu Yàlla kon jenn jëf la, moo tax jenn yéene kon dana ca doy. Masal moo na mën a xasaat yu bare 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 am na ci borom xam-xam yi werante yu bari ak coow yu bari. Maliki yi kon yenn yeesal kon waral nañ ba tey yeesal yéen yi kon ci ko dog kooram ngir ngànt, daa wére di woon tax mu dog, wala mu tukki ba tax mu dog, wala jigéen ji gis baax ba tax mu dog, suy tàmbaliwaat maanaam su loola jeexee ba muy tàmbaliwaat faaw day yéenewaat yéene ju njëkk ja dootu ko doy. Kon faaw mu yéene yéene ju bees door cee sësale koor gi. Kon loolu mooy yéene. Ponk ñaare ba tam mooy bàyyi mboolem luy dog koor, mooy nga téye sabab ci mboolem luy dog. Tegtal mooy aay ji ma jàngoon léegi, wakulu wasrabu ja, su moon lekk leen naan leen ba kero lëndëmuk, ba kero leeruk fajar gi di feeñ ci lëndëmuk guddi gi. Kon jàpp ci ni ko aaya ji leerale, kon mi ngi tàmbale ci waxtu fenkuk fajar ba keroog ngay tàbbi ci xaaj bu néew ci lëndëm gi, mooy timis gi rek. War na ci jullit bi kon muy fuglu fenkuk fajar Ba tax saa su demee bañ na jàpp 5 minute jees nga bàyyi lekk naan ngir léemtu, ngir lu gën a wóor. Su ne 5 minute jees nga bàyyi. Su jant bi sooyee it ba noddkat yi tàmbale noddu, nga xam ne dog jot na, nga daal di dog. Waaye teele ga nag moo ci gën, maanaam foo yëgeen dog jot na rek ca saasa nga daal di dog, bañ koo yeexe. Teele gi sunna la, dañ ko laale ci kanam. Kon yooyu ñaar mooy faratay koor, muy yéene ak bàyyi lépp li dog, ak indi naa itam sàrt yi ci aju. Ba ca topp mooy sunnay koor. Soo am nay sunna, am nay mustahabaat, mooy yu ñu sopp. Am nay teggi nit yoo xam ne day yàlla day jaadu ci kiy woor mu sàmmonteeg ñoom. Bokk na ci ba ci njëkk mooy xëdd. Xëdd sunna la, sunna la su am solo. Buxaari yu ak Muslim ku ci nekk solo na jële ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhum, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Dee leen xëdd ndax xëdd kat barke ngi ci. Jële ci Miqdaam ibnu Ma'at, moo jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alaykum bi hadha suxuur fa innahu huwa al-ghidaa'u al-mubaarak. Rawahu an-Nasaa'iyu bi sanadin jayyid. Nee na yéen saa su nee na maa ngi leen dénk ngeen di xëdd, ndax xëddkat ñam la woo barkeel. Maanaam barke boobu mooy dafay dëgëral aji woor ji ba mën a jokkale kooram ba jant so. Da koy sawarloo it, te it da koy def mu am kàttanug man ko booleeg jëf liggéey ci farlu ak cawarte. Daa tax du tayal. Comme ni docteur yi waxee ndékki ni mu amee njariñ ci nit, xëdd atte boobu la am ci nit. Moo tax ndax dafay sawarloo it appareil bi nga xam ne mooy reesal ñam wi, da koy sawarloo. Da koy tey it mu ñàkk ci deret lu bare yu mel noonu, maanaam muy manqué deret. Moo tax ñuy sopp yeexe ko ba ci mujj guddi gi, maa di ko yeexe ba fajar. Saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko daa yeexe ba nga xam ne des ci fenku fajar jàng 50 aaya moo fi xaj, ñu bàyyi nag lekk ak naan, ñu dog, ñu jàpp. Buxaari am suñ ko ci solo na xadis boobu. Jël nañ ci Zayd ibn Saabit radiyallahu anhu mu ne tasaxarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam thumma xumna ila salaati qultu kam kaana xadra ma baynahuma xaala 50 aaya. Rawahul Buxaari yu Muslim. Nan dañoo xëddandoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ xëddee ba nu ñu daal jug nag jëm ci jàkka ja. Biñ jógee dem di julli, ma laaj ko ne ko lu dox suñu diggante ak julli, mu ne ma jàng 50 aaya. Xëdd nag suñ ko waxee ndaw ko ndaa day jàpp ne kon mooy rek lekk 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 ba sa biir ne daal déedéet. Xëdd moom donte benn tibu ñam la taxaw na taxawaayu xëdd, donte dogu mburu la, donte kopp kaasu meew la, donte benn góoxu ndox la sa taxaw na taxawaayu xëdd. Xam nga dégg-dégg ñuy wax ne ñun koy xam ne mënu waa xëdd, dëgg la, am na ñoo xam ne mënuñoo lekk waxtu woowu, waaye nag def ko am na solo, donte góoxu ndox la def ko ngir yéene ci xëdd, ndax xëdd ndax li ci saa sama wax ne lu barkeel la. Sëñ Tuubaa it am dana fa koy wax tasaxaru fa inna fi suxuuri barakatan tahmi anil madhuri. Loolu waxi Sëñ Tuubaa la, den xëdd ndax xëddkat barke nga ca. Ahmad soloon jële ci Ahmad soloon jële ci Abi Saïd al-Xudri yi radiyallahu anhu, maam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na as-suxuuru baraka fala tada'uuhu walaw ay yajra ahadukum jur'ata ma'in fa inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala al-mutasahhirin. Loolu na lu am solo la. Sallallahu alayhi wasallam dafa ne dee leen xëdd ndax xëddkat barke la, bu leen ko bàyyi mukk, donte kenn ci yéen day gooxu ndox sax. Daan na yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci xëddkat yi. Loolu de kon jënd xëdd, yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci xëddkat yi. Jullig yàlla nag mooy muy jagleel la yërmandeem. Jullig yàlla ci jaamam mooy mu yërëm ko. Jullig malaaka ci jaam ñi mooy ñu di ko ñaanal ak di ko jéggalul yàlla, te sunu Boroom du delloo ñaanu malaaka. Kon loolu am na solo, kon luy tegtale luy wane kon ne kon lu am solo. Kon ñëw nañ kon benn kon ci Benn ci sunna yi incha allah jotaay ba ca toppaat nag dañ indi nag la ca toppaat ci sunna yi julli. Kon dañu ñëw ci rubrique bi nga xam ne mooy ñaanuk bis bi. Ñaanuk bis bi tey am na baat yoo xam ne koo xam ne saxal nga ko wax bis bu set incha allah, ñaar juróom-ñaar yoon ci suba gi, juróom-ñaar ci ngoon gi, incha allah lépp luy xeeti wéradi, xeeti njabar, xeeti bët bu aay ak làmmiñ ak cat ak yooyu yëpp incha allah sunu Boroom mën na la ci musal soo ko saxalee. Muy bismillahi xayril asmaai, bismillahi rabbil ardi wassamaa'i, bismillahi barakatun wa shifaa, bismillahi allati la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa samiul alim. Ma baamu ko: bismillahi xayril asmaa'i, bismillahi rabbil ardi wassamaa'i, bismillahi barakatun wa shifaa'un, bismillahi allati la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa samiul alim. Ma dellu ko baamu: bismillahi xayril asmaa'i, bismillahi rabbil ardi wassamaa'i, bismillahi barakatun wa shifaa, bismillahi allati la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa samiul alim. Yooyu ku ko saxal saa boo xëyee juróom-ñaari yoon, su nga ne juróom-ñaari yoon, wér di gu bon gi ñu dégg incha allah sunu Boroom mën na la cee musal ak yenn wér gu mën a doon, ak xeeti cat ak la bët bu aay ak lu mel ni njabar ak lépp luy lor rek incha allah sunu Boroom mën na la cee musal. Li ñu jeexale mooy xadiisu bis bi. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, astafurlah, Salman moo solo xadis boobu, Salman, xadisu Salman la. Mu jële ci yonente saas wax ne huwa shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqu min annar. Rawahu Ibnu Xuzaymata. Xadis boobu dafay wone ngëneelal koor, màgg gu màgg ci lu mën a jural jullit, ndax dafa ne koor njalbeen gi muy fukki fan yu njëkk yi, soo waree bis bu njëkk ba ca fukkeel bis ba nga war ko, na la woon ne am nga yërmande sun borom, ndax ne ñett fukki fan yooyu yërmande la. Nga war fukki fan yi ci digg mooy dali 11 ba ci 20eel ba, soo ko waree mu wóor leen am nga njëggal sun borom, ndax nee nañ fukki fan yooyu njëggalug yàlla la. Soo waree fukki fan yu mujj yi mooy li dal 21 ba weer wi feeñ, mu wóor la ne mucc nga ci sawara, ndax ne fukki fan yooyu gore la ci sawara. Nee na weer la woo xam ne kon njëlbéen gi yërmande la muy fukki fan yu njëkk yi, digg bi muy fukki fan yi ci digg bi njëggalug yàlla la, fukki fan yu mujj yi njëggalu mooy gore la ci sawara, mooy mucc nga ci sawara. Ibnu Xusayma moo ko solo. Kon day won ne kon xaj koor nga kon lu am nga ne lu màgg la. Ñaan su moon defoon dégg ak topp li gënti yàlla sunu doon defal dëppali ko leen gënal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.